Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenikaay. Ñu doore ko ak li nga xamante ni mooy wax ji nga xamante ni dox na ci diggante Ousmane Sonko, Diomaye Faye ak Amadou Ba. Daanaka nag yéenikaay yu bëree bëri xëy nañ wax ci mbir moomulee. Doore ko ak Enquête Quotidien, mais xëy nañu nag ab guerre la diggante Ousmane Sonko, Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Ku nekk mu ngi wax di jox sa morom. Amadou Ba di wax ci biir Enquête Quotidien ne ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, xel xalaatul jox ko réew mi, ndax dafa nekk di jàng naka la ñuy yoreb réew, wala sax dafa nekk di jàng politique. Bu ñu demee ci Quotidien yéenikaay, mu ne nag ça vole bas. Ki nga xamante moo di Ousmane Sonko daal di fa yëkkatiwaat ay kàddu deg ko ci ndoddal gi nga xamante moo di Amadou Ba. Mu ne moom day Amadou Ba def na lépp ngir Diomaye Faye ak moom Ousmane Sonko du ñu génn ci kaso ba. Amadou Ba di ko tontuwaat ba léegi ci biir journal Le Quotidien, mu ne ñii musiba lañu ci biir réewum Sénégal. Les Échos yéenekaay moom itamit daal di indi ki nga xamante moo di Amadou Ba, ni moom nag mu ngay gën a defar ay coñcoom, gën a dëgëral ay loxoom ngir gën a mën a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ñoom ñoo di kujje gi, waaye tamit réewum Sénégal. Moom nag daal dinay xamliwaat ci biir Les Échos yéenekaay ba léegi ni réewum Sénégal dee su ko dénk ñoo xamante ni amuñu benn xam-xam, ba nuppi tamit di wër di tambambaalo kii nga xam te moo di njiitu réew mi Macky Sall. Ba léegi Les Échos yéenekaay daal di ñuy xamal ni moom itamit daal dinay dugal yoxo yi ca poche ba ngir bokk ci li nga xam te moo di campagne bi, gën a dooleel candidat di Amadou Ba. Kii di Bassirou Diomaye Faye ba léegi L'As Quotidien nañu xamle ne nag ne li nga xam te moo di capitale bu Sénégal di Ndakaaru, bu nekkee ci boppu réew mi dina ko jël yóbbu ko ci beneenum réew. Walf Quotidien ni Macky Sonko ultime duel, daal di indiwaat li nga xam te moom moo nekk kon wax jokkalante bi nga xam te moo dox ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Waaye bi li yoon nag mu doon Ousmane Sonko, Diomaye Faye ak ki nga xam te moom moo di Amadou Ba. Amadou Ba diggalaat ay kàddoom ci biir Walf Quotidien ne réew mi duñu ko jox ñoo xamante ni ay jàngkat lañu wala ñoo xamante xamuñ fu ñuy taxaw. Ci biir Walf Quotidien ba léegi ñu gis fa ki nga xam te moo di nataalu Anta Babacar Ngom mi nga xamante ni nee na bu nekkee njiitu réew bu Sénégal, lu toll ci 5 million ci ay xëy dana ko fi taxawal. Bés bi Quotidien dikkat ci mbir moomu la tey xamle rek ni diggante Amadou Ba ak Diomaye Faye dafa mel ni kon fi mu toll nii ñoom ñoo bokk ni nga xamante noonu la ñuy dagaane baatu askan bi. Ñoom ay inspecteur des impôts et domaines lañu, ci li seen xam-xam màcc foofee la ñuy indi askan bi di ay débat yoo xamante ni bëgg nañu ñëpp déglu ko, mu jëm ci wàllum koom. Bassirou Diomaye Faye tàmbali campagne am ci Ziguinchor, dëkkub Ousmane Sonko. Ay nit ñu bëri bëri génn di leen feelu. Bés bi Quotidien di ñu ko xamal. Bassirou Diomaye Faye yemu fa sax, ndax nee na li nga xamante ni moo di ayu bés bii ñu nekk nii dana daal di wax ñaata moo nekk ak moomeelam, ba nuppi tamit di woo Amadou Ba ngir mu dikk def ni moom, daal di def déclaration de patrimoine. Bés bi Quotidien ba léegi di ñu dëgtal kàddu yi Amadou Ba, mu ne li nga xamante ni moo nekk ci programme Diomaye président, maanaam changer monnaie ci biir réewum Sénégal, musiba rek la nar a jural sunum réew. Amadou Ba wéyal ba léegi congo gi ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye musiba rek lañu ci biir réew mi. Macky Sall dana feelu ji Amadou Ba ci kaw terrain bi la ci altine jilee, ànd ak moom ci biir campagne bi. Bés bi yéenekaay moo ñu ko xamal. Le Réveil xëy titré kaddu yi ki nga xamante moo di El Hadji Babou Dieng, di journaliste boo xamante ni dafa daw làqu ji fële ci États-Unis d'Amérique. Mu ne nag woteel Amadou Ba du lenn lu dul gën a may doole li nga xamante moo di ak nooteel ak njuuj njaaj, injustice. Sonko mooy Diomaye, la réincarnation de Aguène et Diambogne. Dekkal nañu cosaanu Aguène et Diambogne ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Le Réveil moo ñu ko wax. Ki nga xamante moo di Ousmane Sonko fële ci Ziguinchor la daal di xamal askan wi ne leen indi naa leen sunu doom Bassirou Diomaye Faye, te woteel Diomaye Faye mu ngi mel ni nga woteel Sonko ñaari yoon. Ki nga xamante moo di Bassirou Diomaye Faye dëggalaat kàddu yi nga xamante moom la wax foofee ci Ziguinchor, ne nag bu nekkee président, li nga xamante moom moo di capitalu Sénégal mën na nekk foofee ci Ziguinchor. Ñu daal di dikk ak Yor Yor Quotidien bi nga xamante ne dikkaat na ci àndub Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, daal dañuy yëngal Ziguinchor loola. Réew mi Quotidien xëyaat tamit fësal ci xëtam bu njëkk nataalub Amadou Ba mi wéyalaat ay kàddoom ni ki nga xamante moom moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye musiba lañu ci biir réewum Sénégal. L'Observateur xëy di wax mbirum xale. Ñu bëri ci ay candidat dañuy faral di jël ay tout tànk di nataalu ak ñoom. Ñu gis ci sax ci seen xët bu njëkk ñu fësal ci Amadou Ba yorub tout tànk, waaye ki nga xamante moo di Aliou Mamadou Dia di candidat bu PUR moom itamit gàddu ab tout tànk. Ñu ci bëri nag bëgg woon askan bi rek ni kon ñoom dañu bëgg moomin yi. L'Observateur yéenikaay yemul ci loolee, ndax daal dina indiwaat li nga xamante ni kon moom moo nekk ci diggante Parti démocratique sénégalais ak Benno Bokk Yaakaar. Mu mel ni kon am na ñoo xamante ni ñu ngi dox ay tànki jàmm ngir ñaari kuréel yooyu daal di ànd. Te nag bu ñu sukkandikoo ci biir journal bi, nee na am na ay kilifa yoo xamante ñu ngi def seen kéem kattan ngir boolewaat ñaari parti politique yooyu. Source aané ki nga xamante moo di Parti démocratique sénégalais, ñoom li ñu bëgg jamono ji nag mooy toog fële di seetaan, jéem a xool naka la ñuy nekkee ay arbitre ci li nga xamante kon moom moo nekk élection Présidentielle yi. Le Public dikkaat ci li nga xamante moom moo nekk jano diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ñu ne dialogue day am na, waaye am na loo xamante ni kenn waxu ko. Le Public sax daal di tampub laaj ne bu fekkente ni ki nga xamante moo di Barthélémy Dias la mu waxoon dëgg la. Lii Quotidien di xamal rek ni kon li nga xamante moom mooy ayu bés bu njëkk bu campagne bi nag doon na loo xamante ne ni nangu na lool ci kii di Amadou Ba, ndax dem na ci gox goxaan yu bëri te ay mbooloo mu bëree bëri bëri la fay dajale. Du Quotidien ne nag ñu ngi ci xàll wu mujj bi, noonee la ko titré moom Sud Quotidien ni la ligne droite. Révélation Quotidien indiwaat nataalu Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye, ñaar ñi nga xamante ni kon fi mu toll nii ku ci nekk yaa ngi soqi ay sox di ko jubale sa morom. Libération yéenikaay di ñu xamal ni nag ay observateurs yu bëree bëri bëri fi mu toll nii indi nañ leen ci Ndakaaru ngir ñu ceytu naka la ñu nar a amale li nga xamante moo di élection présidentielle. Kuréel gii di CEDEAO moom yónnee na lu toll 130 ci ay observateur. Bu dee Union européenne, ñoom itamit xamle nañ ni kon dañu yónnee ay ndaw ci 46 départements yu Sénégal yëpp. Ñu dem ci wàllum tàggat yaram, Réew mi Sport xëy daal di indi nataalub Aziz Ndiaye, doon ku jege lool ki nga xamante moom moo di Balla Gaye. Moom sax mu ngay xam ne ci biir journal Réew mi Sport que ni ki nga xamante moom moo di Makane Mbengue, di doom ci Gaston Mbengue, tëggoon fi làmb Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Ci làmb joojee ba léegi deseel na leen ci lu toll ci 15 million. Tribune Sport moom itamit xëy dikk ci li nga xamante kon moom moo di championnat bu Sénégal, daal di wax rek ni Teungueth FC ak Jaraaf ñoom nag fi mu toll ni ñoom ñuy xëccoo bopp boobu lépp championnat. Ci jongante yi nga xamante ni moom mooy ñëw nag ñeel équipe nationale bu Sénégal, Ballo Touré, Lamine Camara ñoom duñu ca bokk, waaye ki nga xamante moo di Mikayil Ngor Faye bu Barcelone ak Rasoul Kader Ndiaye ñoom nag ki nga xamante moo di sélectionneur national bi Aliou Cissé daal ni leen woo. Mu nekkoon li gën a fës ci yéeni kaay yi, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah. Cant ak ngërëm ñeel na leen.